Aouzu billahi samiil alim min sharri iblis seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sadil lisaani nawir janaani safil amaani wasil baraay. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen naafile bis bi ci télé bu mag bi di Fekh TV. Kon tey jii ñu ngi ci guddi fukkeel ga ak juróom benn. Sopp nañu ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon ak isaal sulsulati 10 yoon. Des na ko bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Kon loolu tamit lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat di def la. Seen xikma bis bi, seen ndénkaane bis bi, ci ndénkaane Serigne Touba yi la bokk. Ndax dafa am ku mas a ñëw ci moom ànd ko ak nit ne ko kii ñaanal ma ko sama jaam la. Serigne Touba ne ko boo ko moomee yaamu moom ndax ñoo bokk boroom. Loolu li mu firi mooy Yàlla rek mooy buur, ku dul Yàlla ab jaamam nga. Serigne Touba sax li muy màgg màgg dégg nga li mu bind ne walam asal ahbaduhu taxsima, musuma denc di ko jaamu, waaye nag màggal ko dong laa jubul woon ci jaamu ga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.